Dafa mel ne dañoo am ñaari justice. Dafa mel ni nous avons deux gendarmeries, deux polices. Dafa mel ni ñi doon def enquête yi au temps de Macky Sall bi affaire yi amee, à chaque fois bu manifestation amee, bu amee ay blessés wala ay morts, dañu naan une enquête est ouverte. Enquête yooyu ñu doon ubbi, est-ce que boobaak léegi enquête yooyu avancé wul woon? Moom moo wax na ko léegi, wax nañu ne bal yi nga xamante ne ñoom ñoo faat ñi faatu yépp, du si benn bal boo xam ne moom la suñu force de défense et de sécurité yi di utiliser. Macky Sall wax na ko, ñu déggaat suñu papa Mame Matar Gueye waxaat ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu gis ay kilifa toog ci ay plateau télévision di avouer ay aveu yu leer naññ ni que ñoom ñii ñoo commandité woon nañu mobiliser xale yi, nañu leen fay, nañu lii, nañu lii, ñu daal di taal li nga xamante ni dëkk bi.
Xale yi wax, Xale yi wax ñoo taal.
Xale yi toog Wax ne ñoo taal. Bu loolu weesoo, cocktail molotov, kan la ko indi ci réew mi? Lan moo indi cocktail molotov? Man avant ces événements, man xaw ma woon cocktail molotov.
Man de ci ñoom laa ko xamee. Ñoom laa ko
Et je sais que Ahmed wax na ko, yow tamit idem. Ñii fi toog tam xam naa ne xamuñu woon cocktail molotov. Ñan ñooñu woon cocktail molotov? Une chaîne de télévision toog won ñu, YouTube du moins, won ñu naka la ñuy defaree cocktail molotov, di ko jàngal xale yi.
Comment?
Nit boo xam ne toll na fële ci États-Unis, moom itam avoué ne li mu def ci koppar ci mbir yi ngir ñu defar ay cocktail molotov, ngir ñu taal ay kër ministre, ngir ñu taal ay kër DG, ngir ñu taal seeni oto. Mais loolu yëpp dañ ko bëgg a bàyyi daal mu tëdd dem tëdd nee ci côté bi. Pendant ce temps ñu nekk di traquer ña nga xamante si bii. Mais lan moo ci seen yoon? Man je veux parler du cas Papa Abdoulaye Touré, Pape Malick Ndour, sincèrement, parce que mënuñu gis ci ay vidéo Pape Malick Ndour, première sortie bu mu def ci ab conférence de presse, mu ni moom bañ ko dóoree ba mu sonn, ay gendarme moo ko teg pistolet, gendarme moo ko teg pistolet ne ko ñi dee ci événement yi gënoo leen. Kon soo fi waxee dañ lay rey te du mujj fenn. Pape Abdoulaye Touré moom mu ñu jiñ ko ne dañ koo jàpp ak ay cocktail molotov muy waaj a taali kër Mansour Faye, xaw ma kër Matar Ba, xaw ma ban la si ñoom ñaar, mais en tout cas kër ministre la ñu wax.
Un des deux.
Un des deux. Après loolu noonu yëpp loolu, mais loolu lan moo ci yoonu Pape Malick Ndour? Sincèrement, lan moo ci yoonam? En plus Sénégal tam c'est un état de droit, bafoué ay droit wu doomu aadama nu mu la neexee, loolu la ñu fi gis. Bon, wax naa ko fi la semaine dernière, ma waxaat ko tey, mais boo soxlaa citoyen bi, Pape Malick Ndour c'est un agent de l'État. Bi muy voyager.
Ah, dafa pare, dafa am statut ancien.
Merci. Bi muy voyager. Bi muy voyager, mais dafa demander li nga xamante ne mooy permission ci service ba mu ne muy ministère des finances. Autorités yi approuvé ko, nangu ne dafa dina am absence quelques jours, dafay voyager. Kon kooku voyage am xam nañ ko di kan mooy daw. Mais ku doon kuy daw da ngay jël gaal dugg ci géej gi ut foo aw, wala nga dem Gambie jël fa vol. Semaine ba passée la jógee Côte d'Ivoire, il avait la possibilité de prendre un vol depuis la Côte d'Ivoire dem yoonam.